خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. انشر ضياءك مشرقا متألقا، متلألئ القسمات حلو المبسم، وابعث نداءك عاليا واقرع به.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzil: inna anzalnahu fi laylati alqadri wa ma adraka ma laylatu alqadri, laylatu alqadri xayru min alfi shahr. Wa nusalli wa nusallim ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa daa'ina bi daawatihi ila yawmi din. Mbokk yi seetaan télévision Futurs Médias, ñu ngi dellusiwaat ci kàttanul Yàlla ci seen waxtaanu koor, comme ni ñu koy defee ci jamono ju nekk. Tey ñu invité woon Mohamed Lamine Diop, nga xam ne moo yore comité scientifique ci Dairatul Mustarshidin wal Mustarshidat. Ku nekk xam na ne ñoom ñu ngi yore ay activité ñu koy tuddee a jamia ramadaniya, muy université de Ramadan, dafa jàngale ay duruus yu am importance ci wàllu l'islam. Defe naa ni bi ñu commencé ak léegi mu mat 15 fan. Léegi ñu bëggoon a évaluer ci première semaine bi yi passé liggéey bi foofu naka la demee, parce que vraiment moom bu ñu xoolee thèmes yi, nekk na thème bu ci nekk rek defe naa université la, wala thème bu ci nekk boog benn faculté la, comme ni nga xam ne noonu la ñu koy gisee. Mu nekk lu am solo. Yow nga yore comité scientifique bi foofu, bi ñu déparé ba léegi ak thèmes yi ñu fay def ak liggéey bi, lan nga ñu ci ubbil su ko defee balaa ñuy ñëw ci thèmes yi nga xam ne indi nañ ko foofu? Tafadal mashkura.
Aouzu billahi min alsheytan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaahi ajmain. Sunu mbokk Tayib, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la masaw coono, di nuyu képp ku ñuy déglu wala mu nuy dégg wala mu nuy seetaan. Xam naa nu ñëw fi ci turu comité scientifique bi, ndax membre lañ ci comité scientifique bu Daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidaat yi. Ñoo ne fi yebal. Ñoom nag ñu saytu liggéeyu université bi ci ndigalu sunu responsable moral ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Yàlla dogal na ni tàmbali nañ ko depuis samedi bële weesu, ci lañ ko bii passé bi ci topp ci lañ tàmbali waxtaanu université bi. Sunu responsable moral introduit fa benn thème bu ñuy tuddee héritage mystique et héritage politique, pour qui et pourquoi. Wax dëgg Yàlla, mu introduit ko ci anam bu yéeme. Yàlla dogal nag loolu moo doon bopp saar bi nit ki mën a tuddee. Ko defee nag ci fan yee ca topp nag, ci altine ba, sunu mbokk Souleymane Bachir Diagne jaar fa ak yeneen i mbokk yi nga xamee ni wax dëgg Yàlla am na thème yu am solo yu ñu fa développé. Mu mel ni université Ramadan bi benn contexte la tollool. Mooy sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy da ko def, ndax ni yonent bi daan def sallallahu alayhi wa sallam, Jibril daan wàcc, daan da ko réviser Alquran. Moom loolu ci la contexte bi ci la jël ba teg université Ramadan bi ba 17e édition ci ren, 17 at ñi ngi koy def ngir jàngale, ngir yee nit ñi, ngir jële leen ci li nga xamee ni mooy obscurantisme pour indi leen ci leer goo xamee ni moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bëgg sallallahu alayhi wa sallam, moom la citoyen bu nekk tam war a bëgg.
Léegi am na solo bu ñu ñëwee ci premier thème, héritage mystique boobu nga wax, ak héritage politique. Defe naa thème bu ne am na luñ ci mën a tirer. Ma yustafaadu min hada dars Maanaam leçon boobu, darsu boobu, héritage mystique, héritage politique. Dars bi lan nga yaakaar ne moom, maanaam moom li ci mun tiire, lan la bëgg a wax foofu ci héritage mystique ak héritage politique?
Ok, xam nga wax bu nekk dafa am nu ko borom di firi. Cheikh Mahamadou Moustapha Sy ci bi muy introduire thème bi dafa ne yàlla bi mu demee daf yàgg mu def, dafa indi benn aaya: yu dabbirul amr yu fassilul ayat. Mu ne yu dabbirul amr bi maana loolu politique yi ñoo ko moom, parce que ñooy doxal mbirum àdduna bi, di li ñu tuddee ñooy def li ñuy tuddee les affaires courantes ak li doxal dëkk bi. Yu fassilul ayat nag mooy li yàlla wàcc te ñu war cee taxaw te war a taxaw penc mi orienté leen ci loolu. Loolu mooy li ñuy tuddee l'héritage mystique. Kon yu dabbirul amr da ko firee ci aaya bi rek. Yu dabbirul amr yu fassilul ayat.
Waa xam na
Mu ne mu dabbirul amr, ce sont les politiques.
mu jox ko politiciens yi.
Mu fassilul ayat, ce sont les religieux. Ou bien c'est l'héritage mystique. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ku nekk dafa am rôle boo war a jouer ci penc mi. Ñiy doxal penc mi, la cité, ak ñi nga xamee ne ñooy doxal diine ji, ñoom ñaar dañu war a seq penc mi. Ci aaya boobu ci la ko génne.
Ci ni mu indee aaya bi, parce que ay jàngat la, ay ayat la ñuy jàngat.
Naam.
Yu dabbirul amra yu fassilul ayat.
Sul ayat. Aha.
Bii mu jox ko homme politique yi, bee mu jox ko.
Tigi aha.
Mais boo xoolee islam moom, ki yore bi mooy ko yore bale, moom la yufarriqu bayna mudabbiril amri wa mufassilil ayat.
Waa naam, naam, naam.
Mudabbirul amri huwa nafsu allazi yufassirul ayat.
Xam nga mu dabbirul amr des fois yu fassilul ayat, mais des fois mu dabbirul amr nekk mu dabbirul amr kese, mu fassilul ayat nekk mu fassilul ayat.
Naam. Nekk mu fassilul ayat.
Waaye yenn saa yi mu ñëw nag mu boolee tadbirul amr wa tafsilul ayat.
Ñaari. Waaw kay, waaw kay, waaw kay, ok, macha allah.
Loolu la yonent bi amoon sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko doon am. Mais nag day ñëw ci société boo xamee ni comme la société sénégalaise, mu dabbirul amr tey mënul nekk mu fassilul ayat, nekkagu ko.
Dafay jàng, waaw, wala
Mën na processus la boo xamee danañ dem ba mu dabbirul amr ñëw nekk mu fassilul ayat.
Nekk mufassilul ayat.
Loolu la ñuy souhaité, loolu la ñuy souhaité.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, loolu la. Waaw, mais am na solo trop.
Aywa, bismillah.
Ma comprendre naa fi muy waxee, dama koy suivre bu baax.
Dëgg, aywa, aywa, incha allah, incha allah.
Vraiment waxam c'est intéressant.
Aha,
Lu ne dina ko indi ci contexte bi mu bëgg a waxee et puis effectivement jàngale ci lu bari.
aha.
Am na solo trop ci maanaam loolu am na yu dabbirul amra, parce que tadbirul umur kooku defe naa wàllu politique yi am na. Léegi loolu am na solo. Am na benn thème moo ñu ngi indi az-zaman wal makan fil fikri suufi. Az-zaman wal makan fil fikri suufi.
Naam.
Loolu lan la lu bëgg a wax foofu?
Xam nga nitu yàlla yi dañu am seeni xalaatin, am seeni déggin, am seeni gisin ci biir diine. Xam nga diine dafa bari ay lu ñuy tudde ay courant. Am ñoo xam ne dañu ñëw rek fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono mu nekk di dund, ay wàcc xadiis yi, loolu lu ñu soxla dañ ko koy laaj. Kooku contexte bi mu nekkoon moom booba amul jafe-jafe. Ñu dem ba li ñuy tuddee ñenn ñi ne alqarnu rabi al hijri, problème am ci diine ji, il faut le dire. Ñu dem ba nga gis un amir, benn amir am ku ñëw bëgg a tuub, mu ne ko bul tuub, non, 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 doo tuub, restel di joxe galak, maanaam di joxe aljizya, waaye nga reste ci sa diine, mais ñu préféré ngay joxe impôt kese. Xam nga loolu yàqu-yàqu am na. Ñu dem ba amir bi di jël sàngara. Ñu dem ba jullit yi di defee nag sulu noonu. Am nitu, am benn na kuréel bu jóg, muy nitu yàlla yi. Ñoo li ñu tuddee al mutasawwifuun. Ñooñu bi ñu jógee ñooñu nag il faut ñu rétablir l'ordre. Mooy il faut ñu delluwaat ci yar nit ñi ci ruux. Loolu mooy indi at tasawuf.
Macha allah.
Bi mu ñëwee nag dafa am nu ñuy jàngal, mais nag mënul génn alquran wa sunna. Mënul génn alquran wa sunna, waaye nag am ci ñoom maanaam seen biir, seen jëfin, seen yéeg ci wàllu ruux, dañuy dem ba sell ba la ñuy tudde am as-safa, ñenn ñi dem ba am lu ñuy tudde alfana. Ñee na kon am na lu ñuy tudde l'espace et le temps ci pensée soufi, wala boog dans la pensée mystique am na loolu. Ñu li mën a liñ ci mën a de Souleymane Bachir moo ko introduire woon. Mu ne dafa joxe benn exemple, genn góor goo xamee ni day ñëw ñu koy nattal, di natt di jaay potu tomate. Exemple bu la joxe woon, ay pot de tomate. Bi mu joxe pot bi ñuy jaay pot tomate ba ci yàgg rek mu jooy, xolam tooy, mu jooy. Mu joxe exemple boobu. Ñu ne ko lu tax ngay jooy? Mu ne jaayante bi ni jaayante ak ñuy wàññi, maa ngi xalaat bis ba yowmal qiyaam di ñëw, ñu ñuy wàññil kenn ku nekk li nga war a am. Xam nga kooku jóge na ci un temps te jëm ci un temps T prime.
Am na fu mu jógee.
Loolu la bëgg a wax ci ne l'espace et le temps dans la pensée mystique.
C'est ça.
Exemple bu la Souleymane Bachir joxewoon pour être collé ci li mu ko joxewoon exemple ci cours boobu.
Non, am na solo trop.
Ok.
Parce que itam ci nit ki di jógee fii di xalaat foo yeggagul.
Aha.
Ba pare xaw a ragal yëf ya. Am na ca solo.
Aha. Dëgg la.
Xam nga dañ ciy jàngale ni ci Umar ibn Abdul Aziz, mooy xaamisul xulafa bu fekkee am na, ngir liggéeyam ak ragal yàllam. Dañuy wax ne yaayam, Umar ibnul Xataab mooy maamam. Dafa ànd ak yaay ji di jaay soow ci biir dëkk bi. Yaay ji ne ko da ngay tànk ci ndox nga sotti ko ci soow mi yëngal pour mu gën a bari. Xalifa bi du ñu gis. Doom ji ne ko mais bu ñu xalifa bi gisul, mais boroom xalifa bi mu ngi ñuy gis. Xalifa bi mu ngi ci biir dëkk bi, même bu ñu gisul ki bind xalifa bi doon boroom xalifa bi, mais mu ngi ñuy gis yaay. Te tànk ndox yokk ci sow, kooku xëccu la.
Effectivement.
Te yonent bi nee na man xasha fa laysa minna. Xam nga kooku xale la, mais boo xoolee jógee na ci xaal bi yaay moment bi yaayam nekkoon, yegg moom itam ca foo xam ne defe naa yaay ji nekk gu fa. Misaal boobu daf may niroog bii nga may jox nii.
Effectivement, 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 effectivement.
Kon yooyu wax dëgg yàlla c'est important.
Xam nga boo seetee xalaat boo gis ñoom xalaat yu kawe la ñuy xalaat.
Voilà, voilà, voilà.
Moment bi nga nekk fii yaa nga tëddi nelaw par exemple, mais sax yàlla jox la benn mbir, nga toog fii rek yaa nga ca Makkatul Mukarrama. Xam nga kon espace bi nga tëddee nii bokkul ak espace bi sa xel nekk.
Ba sa xel nekk noonu.
Fi nga toog temps bi itam bokkul ak temps bi nga xam ne la ngay gis foofa ca Makka. Kon donc y a un am na espace. Moo tax ñu ne l'espace et le temps dans la pensée fil fikr suufi al zaman
الزمان والمكان في الفكر الصوفي am na solo trop. Mais itam est-ce que zaman boobu ak makaan boobu dund fii mais yaa nga fële, est-ce que daa iman dañ fay ne wala de temps en temps lañ fay ne wala?
Waaw, xam nga ci nitu yàlla yi dafa am yu ñuy tuddee al maqamaat wal axwaal. Nee nañu axwaal yi maanaam xaal day gaar, mais yenn saa yi day dañ. Moo tax nga gis boo demee ci góor gi ñuy tuddee ar risalatul Qushayri, téere bu sëri la ci tasawuf. Dafa am lu ñuy tuddee al xaal, am lu ñuy tuddee al maqaama. Xam nga mahabba mën na nekk maqaama. Dee nañu ne xaal yenn saa yi mu dem ba yàgg ci ne transformé wu nekk maqaama, mais yenn saa yi ne day ñëw mu jëkkaak mu gaar. Xaalatul xawf dana ñëw, xaalatul raja dana ñëw, mais diggante xawf ak raja am na ñeneen ñoo xam ne dañ ci teg bu gënee kawe rek leneen lay nekk.
Macha allah.
Leneen moo tax ñu ne xaal day dañ, mais maqaama nag moom day sax, day sax.
Maqaama day sax.
Waaw,
Kon léeg-léeg nga jógee ci zaman ak makkaan ci xaal mu continuer nekk maqaama, mais léeg-léeg nga nekk ci zaman ak makkaan ba mu yàgg mu dëñ, maanaam nga dellusiwaat.
mu nekk maqaama, naam, nga del siwaat. Waaw, loolu day dikk.
Aha, macha allah.
Waaw.
Ban moo ci gën a woyof, di dem ak ñëw wala nekk ci maqaama boobu rek?
Waaw, sa ku nekk sa degré bi nga tolloo ci wàllu yàlla, parce que xam nga di nga toll ci maqaamal mahabba, nekk ci sopp yàlla, sopp yonent, kooku maqaama la.
Ah waaw.
Di nga tekk ci xaal ba ci xaal ñu day dañ, mu jikkaa rek nga sopp ci àgg rek mu dañ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne ni ngeen di mel bu ngeen nekkeek man, nga xamee ne du dañ, mën ngeen bu ngeen continuer woon noonu da ngeen dem bay saafu xanteeg malaaka yi. Mais yenn saa yi xaal boobu day dañ, nga nekkaat nit.
Day dañ nga nekkaat nit, nekk
Kon nag hunaaka saa wa saa, nga nekk insaan aadi.
maanaam nga nekk insaan aadi, voilà, nekk effectivement.
Yenn saa yi nag nga def transposition nekkaat ci leneen.
Macha allah.
Loolu la.
Mais loolu baax na trop. Mu nekk diggante loolu am na solo trop. Gis naa ñu indi al intifada al alamiya wala ñu tuddee al sawrat al arabi, rabiul arabi. Mais du ma ko tuddee rabiul arabi, mais dama koy tuddee al intifada al alami, parce que li ñuy tuddee printemps arabe, printemps arabe la. Mais boo xoolee li ñuy xeex am na ci yeneen gox yoo xam ne du ñu arab, mais ñu ngi koy xeex. Mooy istibdaad, li ñuy tuddee notel, koo xam ne dafiy ñëw rek di leen teg lu métti lu ne. Mel ni nit ñi amuñ luñ bëgg, amuñ luñ gis-gis. Nit ñi jóg fippu pour mën a jot seen bopp. Loolu defe naa ci thème yi la. Sawraat al arabi nañ bindi, nañ dindi sawraat arabi, mais al intifada al alamiya, parce que ñun loolu amoon nañ ko fi ci régime bi passé.
Al intifadat alshaabiya, naam, al alamiya.
Dama xamul yan tomb lañ ci jël ñoom foofu.
Ok, xam nga dañu seet ne adduna bi dañ jëkk yàgg rek réew yi yëngatu, yàlla indi loolu. Da nga gis réew mu ñu not, ma la ci jox exemple réew mu mel ni Tunisie ci exemple, Ben Ali régné fa pendant 30 ans. Réew mu mel ni Égypte, Hosni Moubarak révolté fa pendant 30 ans, teg dictature.
Libye 42 ans.
Libye def 42 ans. Syrie gay tey Hafiz Assad mi fa nekk, doom ji ñëw remplacé ko, def na presque plus de 40 ans.
Oui, oui.
Réew yooyu yëpp dem, ñu dem ba léegi yàlla jiital fa mutrafiha.
Xam nga yëpp ñu ngi ko déparé ci aaya wa iza aradna an nuhlika qarya amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira.
amarna
Ñu dem ba peuple yooyu nag jëkk ak rek gis seen bopp. Mooy li nga wax ci Sénégal. Ñu dem ba ñuy dund benn jamono, ñu am suñu constitution. Ñu ñëw bëgg ñu yóbbu ci 25% pour ki mën a jàll, bañ a bàyyi ce qu'on appelle la majorité absolue. Réew mi daal di yëngatu. Réew yooyu yëngatu nag nun koy jàngatee? Ñu ne est-ce que du politique? Est-ce que du politique? Wala am na loxo bu feeñul bu nekk ci biir? Ñaar yooyu la ñuy jàngat. Ñu ne bu dee am na yeddu xafiya, wala boog lu ñuy tuddee am na baatin bu lalu ci biir.
Ah oui.
Mystique bu lalu ci biir.
Waaw, voilà, bu ko jég ku ko gëstu.
Bu dee baatin bi, ñu ne benn la ñuy wax, Yàlla moo wax ci Alquran benn thèse ne wa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fa xaasabnaha xisaaban shadidan wa adabnaha adaban nukura. Nee na bari na réew mu jéggi dayoo, mooy boroomam, nekk ci leen. Xam nga foofu ñun ñu ngi wax xariya, mais boo seetee léegi, boo seetee sax ci jamono, li ñuy tuddee terminologie jamono jël na ko.
Réew.